Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi nuyu baax te di leen siyaar te di leen jaajëfal, yéen ñi topp ci suñu site bi Diwaanu Xam-Xam, suñu site bu bees bi. Kon ngeen gën a abonné rek, incha Allah. Waaw, liñ leen indil tey muy secret bu doy waar, secret bu am solo, secret bu gaaw ci ku bëgg bac, incha Allah, wala kuy lijjantee kayit. Bind comme nii ñu ko bindee rek, raddal xaatim bi, dugal alam nasara comme niñ ko defee noonu, incha Allah. Nga jël turam ak santam ak turu waajuram ak la muy sàkku ci biir, nga def ko ci biir bayti xaal boobu mooy li ñu warale noonu lu ron li, incha Allah. Mu takk ko, def teere loxo ni joor, incha Allah, la muy yóot dana ci jot. Ñu ngi leen di wax ngeen gën a abonné, kon ñu gën a ànd ak yéen rek, incha Allah, ci ay njariñ. Jërë ngeen jëf.